Bu ñu sëñ Touba, sëñ Mountakha dalale tey, di ko rafetlu bu wér ci taalibe bi ñu doon. Loolu nag lu ñuy sant sëñ Touba la. Di xalaat xam ne rek am na lu ñu dénkoon, parce que ñun ñoo jiite département Pareto bu université de Dakar, mais ñoo di jiite également li ñuy wax mouvement social action. Action bi ñu koy commencé daaw heure bii la woon ci Touba, tey ñu ñëw ci Njaareem. Bi ñu ñëw ci Touba dañ ko doon ah sëñ Touba lii de lañ bëgg a def. Bu mu ko saytoo ne ma am ngeen si man, am ngeen sama ndigal te dinaa leen ñaanal, dinaa leen jàppale, parce que li ngeen di dox nii ah yëfu jullit la, yëfu doomu aadama la, yëfu citoyen la, yëfu jaam la rek bu dox. Mu ne ma dem leen te xam ne dinaa leen am ngeen sama ñaan. Buñ ko doxalee nag at ba mu wër Sénégal, gis ne ba mu ñëw Jurbel jigéen ñi commencé nañu am liggéey, liggéey yaa ngi fi dox, ñi ngi am emploi. Sëñ bi yëg loolu ak ñoom làmp ak sëñ Abdou Latif ak sëñ mu sëñ Awa Cheikh Awa Balla, ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu woo ñu ñëw gis ak sëñ bi pour wax sëñ bi lañ def, parce que dafa war jotoon nag après at ñu ne ko lan lañ ñu liggéey. Moom balaa mu ñëw moom xam ne lañ ñu liggéey. Mu ñëw nañu yëg naa li ngeen liggéey, dama leen ciy gërëm, di leen sant, di leen gën a ñaax nag ngeen fexe ba action ba dugg ci gox goxaan yëpp bu mu law, mais bu ngeen fàtte Touba, mu xam ne aussi Touba ci la bokk. Te loolu nag pour mu am aussi dama leen di doole ñaanaale leen te ne leen nag yéen mi ngeen doon diis na, mais jàppale ne sëñ Touba mi ngi leen koy jàppale, te am ngeen ci sama ngërëm, am ngeen ci sama ñaan. Loolu ñu indi Touba tey pour di feddali sunu jébbal ci moom, di ko rafetlu, di wax ne tey bu ñu mën a egg si fii nii Yàlla ak ñaan moo ñu ko indi. Ci barag bii ñuy Njaareem nga xam ne ñëpp xam nañ ne sëñ Touba def na fi lu 15 at di fi jaamu boromam. Loolu bu ñu Yàlla boolee tey ba ñu ñëwaat fii si foofu, ba mu recevoir ñu foofu, waxtaan ñu, dénkaat ñu action, ñaaxaat nañu fexe ba action gën a law, action bu déwénee mu gën a dugg ba dugg Touba, que bis ni tey fi semaine bi fi ak weer bi di dee na action dugg Touba ba commencé liggéey Touba. Ñu jàppale jigéen ñi, jàppale daara yi, jàppale lépp lu nga xam ne day fexe naa taw féex am. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Ba ci hôpital yi ngay gis, hôpital yi nga xam dañuy indi hôpital, indi gynécologue comme sama soxna bi ma àndal nga xam ne moo ma ko yore, muy prof docteur Fatou Ndiaye, ñëw jàppale leen pour que nit ñi, jigéen ñi mënul am gynécologue ñu indil ko sa kër, xale bu amuloon loo mën a xarafale ñu indil la xarafal la ko. Ku ñu mën a jàppale ci daara wala ci école bu fi nekk ñu dimbali leen ci ay kit. Lu ëpp 8000 xale jàppale nañ leen ren ci Sénégal. Jigéen ñi lu ëpp 3000 jigéen faj nañ leen. Financement yi mënu ma la wax nu mu toll ci financement. Loolu nag sëñ bi may ñu ñu ñëwaat fii waxtaan ak ñun, ñaaxaat ñu, sant Yàlla rek la, sant sëñ Touba. Fond bi suñu ñaq la. Yàlla def na tey dafa bokk ci ñun, damaa jàng Sénégal, liggéeyee fi, lépp lu moom Sénégal moo ma ko jox, état moo ma jox lépp. Mooy état nag mooy yéen, mooy man. État mooy taxe impôt yi nga xam ne moom la ñuy jël tous les jours di ko fay nit ñi, di ko tabaxee école yi ak loolu. Ci loolu laa am ba Yàlla may ma li ma am tey ci wàllu grade. Lu mu néew néew xam naa ne am na lu ma Yàlla may ci àdduna, ci ab taalibe. Lu mu néew néew am na lu ma Yàlla may as tuut ci wàllu finance. Loolu nag bu ko Yàlla mayee jaam mu ndëkk ci dëkk, bu dee kay nit la, waxuma sax jullit, bu dee nit la, da ngaa war a jëlaat loolu delloo ko askan wi. Sibiru bi moo tax ñu xam ma lu tax ba ma egg si fii nii. Lépp lu ñu am aussi mën naa wax ne xeex sibiru moo ñu ko may. Loolu nag am nañ ci ndam lu rëy, parce que at yi ñu weesu yëpp ñëpp gis nañu Sénégal gàcce ngalaama ci sibiru bi, wàññeeku ci lu bari bari. Doon na tellu ci 100 boo jël 65, tey 100 boo jël ay ñett ci am. Ñu ngi koy jàppale askan wi yëpp. Loolu aussi dama ko fàtte wax tubaab bi, sëñ Mountakha ñaaxaat nañ ci lu wër a wër. Sëñ Lampa ngi taxaw xam na li ma wax. Nee nañu santé bi moom, surtout sibiru bi moom, loo ci mën a def ko ci, parce que loolu dañ ko soxla te Sénégal ak Afrique dañoo soxla lu mel noonu. Waaw, boo xoolee man sant Yàlla, parce que man mi yor mouvement bi, defe naa ne war naa gën a sant Yàlla, parce que du ma juddee Pikine, màggee Ginnaaw Raay, jàngel école 8 CM Fadilou, dem Limamoulaye, dem université, ba Yàlla may ma dem université Harvard, mi université bu ëpp doole ci àdduna, première université. Yàlla may ma fa ma am beneen doctorat, Yàlla may ma ma jiite faculté de médecine, département parasito, organisation mondiale de la santé, ma bokk ci àdduna ñoo xam ne ñoo leen di xelal. Bu ñu amee ñett ñeent ci la yem. Ku mel ni Bill Gates, Yàlla xam na ne alal moo ko ëppale ci àdduna. Kooku bu la mënee oo ne la kaa ñu xalaatal lu ñuy liggéey ci sibur bi ak leneen, bu doon alal la du ma dugaat Sénégal, bu doon alal la du ma dugaat Sénégal. Te ñenn ñi def politique, politique nag banul, dafa am ñu ko neen ñi defee rek moo dul loolu, mais politique kenn amul lu ci mën a wax, dafa am nu ñu koy defee rek. Mais ñun Yàlla def nañu laaluñu ko, parce que ñu si bëri dañ koy wut pour am dara. Ñun bu dee alal la.
Li ñu am as néew, ñu ngi ciy doylu bu wér, ñu ngi ci sant Sëñ Touba. Bu dee aussi position la, defe naa ne toog di xelal Bill Gates, toog di xelal Organisation mondiale de la santé, ñu ne leen daam université bi nga xam ne président américain buy toog dans université Harvard laa jàngee, ñu ñëw ne la fa nga jàngee, fa nga amee diplôme, bokk nga ñu fiy xelal pour lu ñuy former ak leneen. Kooku boo wutee la da ngaa gëmul Yàlla.